L'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net. Sunugal 24.net. L'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Asalaamaaleykum mbokk internet bi ñuy safoo di suivre suñu chaîne bii di Sunugal 24.net. Mbégteeg bànneex tey leen di dalal ki nga xamante ni xam-xam dafa màcc lool si wàllu faju cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew, muy Cheikh Omar Diallo. Xam-xam màcc lool si wàllu faju cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew, moom lañ dalal suñu émission tey xalima bu ñëw. Di am mbégte lool di ko dalal, di ko wax ni balaa ñuy dugg si laaj beeg ton, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan bii di la suivre Sunugal 24.net. Cheikh bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew mi yëpp. Bisimilah.
Jërëjëf, kooku mooy Cheikh Omar Diallo, xam-xamam màcc lool si wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi nag ak bitim réew. Cheikh bi, ñu dugg ci laaj beeg tontu bi, maanaam wàllu ñaan Yàlla. Yow sa xam-xam màcc lool si ñaan Yàlla, ba képp koo ñaanal Yàlla aajoom fajo. Lu waral li ni mel, ñaan Yàlla?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di gërëm si laaj bi. Xam naa ne sa bàkkuñu, waaye boo gisee ñu yëngatu si wàllum ñaan Yàlla, gannaaw ñun bañ nekkee ndaw lañu seen papa dugal daara. Ñu ngi jaar nag daara ju ñuy wax que Sëriñ Mor Mbaye si Jurbel. Daara ju moom defe naa ñëpp xam nañ ko. Bañ fa paree na, wax dëgg Yàlla, tëri nañ kaamil bi. Bañ tëree kaamil ba pare, xam nga alxuraan moom, comme ni ma koy faral di waxee rek, yemul si jàng ak firi. Yoon wu ñu soob mooy gëstu xam-xam lasaraar. Dugg nañ àll bi fépp fu borom xam-xam nekk, dem nañ fa. Lépp lu ñu war a xam, ah, waxoon ne xam ne lépp, waaye am na lu ñu Yàlla may. Ndax Yàlla moo ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alxuraan ji maa ko wàccee pour muy faj seeni jàngoro. Aaju bu nit mën a am, incha Allah gëstu nañ ko. Boo ñëwee rek, incha Allah danañ xool aay bu lu Yàlla wax rek, danañ si méngoo yow ñu fajal la sa aajo. Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Mais wàllum listixaar moom tamit dégg naa da nga ciy dox bu baax a baax, listixaar.
Waaw, listixaar, waaw, loolu lu baax la, ndax nit bala ngay dugg si mbir, moo xam da nga bëgg takk soxna, moo xam da nga lijjanti dara lu ma mën a doon, wala ngay lijjanti dara muy am ay jafe-jafe, war nga di xool xam say mbir daal. Waaw, loolu lu baax la, ndax ñu ngi koy defee ñun si wàllu alxuraanu karim lañ koy def. Am na nag yeneen tur yoo xamante ni mën nañ ko def saa ñu julli. Waaw, yooyu ay talsam la, mën nga koy jàng lim bu mu la wax. Loolu boo tëddee guddi da nga gis lu leer, ndax nit ki man su ma moowee bu ma joxee turam, turu yaayam rek ak date de naissance bi, su ma woowaatee ëllëg si dinaa ko wax lu leer. Man nañ ci man am nañ ci ay secret yoo xamante ne da ngay julli ñaari rakka. Yooyu tamit dañ koy def. Beneen bi tamit, boo bëggee tamit ñu wax la say sarax, parce que nit koo gis rek am na bunt. Am na li ñuy wax ñeenti biddiw yi, parce que si ni doomu aadama yëpp si leen tënk, mooy biddiw yi ñuy wax xawaa yu maa yu naar bi trois bi, bu si nekk rek am na foo taxawee. Léegi boo ñëwee daneen la wax sa sarax, ndax sarax rek dafay ubbi wërsëg. Waaw, am na bunt yoo xamante ni boo koy faral di def say sarax yoo boo koy def say mbir dafay leer, dafay leer. Bu fekkee da ngay lijjanti dara muy të, am na say booy faral di def say bunt, yenn sarax yi bu ñu la koy digal, boo koy def da ngay gis na lépp luy dugg dafay yomb, lépp looy lijjanti dafay yomb daal. Waaw, képp ku bëgg a xam say buntu wala ngay listixaarlu, ngay seetlu, lépp dañ si yëngu daal. Boo ñëwee danañ la leeralal.
Loolu am na solo. Kooku mooy Cheikh Omar Diallo, xam-xamam màcc lool. Cheikh bi, ñu dem si ki nga xamante ni dafa bëgg a bayra, te boo nee bayra wax kaaraange. Ñoom ñaar ñooy ànd. Bayra ak kaaraange moom, nan nga si liggéeyal askan bi, bayra ak kaaraange ki ko bëgg?
Waaw, jërëjëf. Bayre loolu si alxuraanu karim rek si li ñuy yëngu. Te Yàlla moo ne maa farat naa fi kitaab min sayin. Alxuraan ji moom bàyyiwul dara. Waaw, parce que am na baat bi ñuy wax yaa suqa bidu. Baat boobu baatu talsam la, mën nga koo bind 1111 xadd sax faaxu ban. Moom it am na lim boo koy bind, nga wut kawaru tubaab, nga def ko si, nga di koy jëfandikoo. Loolu bayre bu garaaw la.
Mais loolu karawu tubaab moom yombul di.
Waaw, loolu ñaareel xam naa boo demee si ñuy war rek, salon yi dañ koy am. Loolu jëfewul, xam naa ne ama man Ñu ma koy lijjanti bëri na.
Dëgg la.
Waaw, bay bëri na tamit yeneen ay yoo xamante ñu ngi si biir alxuraanu karim. Ay allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa, yooyu tamit ay bayra la. Ay rabbana iftax ba si isa jaa. Yooyu yëpp bayra la yoo xam ne yoo ama am solo la. Moo fekkee da nga tëju, bëgg wërsëg, bëgg yokkute, boo ñu wooyee incha Allah danañ dugg si alxuraan bi. Am nañ yoo xamante sax mën naa ne ay xawaatim la.
Dëgg la, dëgg la.
Ay yoo xam ne musalas la, da ngay donc boo ko bindee pare nga dugal sa aajo si biir. Lépp am na yoo xam ne bu ñu la ko joxee nga di ko sanga, mën na la wér daal yenn lim yoo xamante ni foo jaar di nga ubbeeku. Waaw, wàllu bayre, wàllu yokkute daal, képp koo xam ne yittewoo nga ko, ah, incha Allah boo ñëwee danañ la jàppale, ndax des fois da ngay dégg nit ñi seen jàmbat yi bëri, mënuma am dara léegi laa. Waaye dama ne dañu warta dem, dañ dem fu ñu warta dem rek, ndax alxuraan bi moom lépp a ngi si. Day ubbi wërsëg, day indi yokkute lépp. Waaw, moom daal lépp lu waaye di yëngatu nga bëgg see am ndam, nga bëgg avancement wàllu yokkute, yor nañ fi yoo xamante ni liggéey nañ yoo pare, bàyyi nañ ko fi, fàggu nañ ko fi, teg ko fi. Boo ñëwee incha Allah danañ la ko jox, danaa am leneen lu may àndal nag.
Amul problème. Jërëjëf Cheikh bi. Mais Cheikh bi, ki nga xamante ni rab da ko jàpp, maanaam sono ko loolu, mais kooku tamit yaa ngi ciy liggéey lu am solo, rab, wàllum rab.
Waaw, wàllu rab loolu xam naa ne jamono ji bëri na trop, ndax seytaan yi moom. Loolu képp koo xamante ne am nga ka, il faut nga jóg si, ndax benn dina la yàqal sa àdduna, dinay tëj wërsëg. Beneen bi tamit lu ama am solo muy ponk farata sa wàllu diine.
Waaw.
Waaw, loolu tamit dana, ndax des fois am na ñoo xam ne ñoom leen jàpp mooy fekkee da ngay tëdd guddi di gént seq ak ñeneen, yooyu sobe la. Waaw, foo toll daal dalay tilimloo, te yooyu baaxul. Waaw, bu fekkee jigéen ji tamit mën na la topp pour nga am borom kër, dafay am jafe-jafe.
Am jafe-jafe, dëgg.
Waaw, yooyu tamit bu dee góor gi tamit mën na la topp, foo dem tamit ñu gàntal la, wala ngay faral di mer lu bëri. Li ngay lijjanti dara muy të daa bëri na. En tout cas xam naa ne jigéen ñi la gën a sonal. Waaye ñun dañ koy faj si lu gaaw, ndax secret yu ñu si yore secret mag la. Am na yu ñuy wax ay karafil, yooyu yëpp am nañ ko. Am na yoo xamante ni ay xawaatim musala bëri na, ay yoo xamante ni mu ngi si alxuraan bi, da nga koy toppante, am na noo koy liggéeyee. Ba si am na ay bu nekk suuratu Rahman, yaa masaral jinni wa insi in istatatum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu laa tanfusuuna illaa bi sultaan. Ay boobu mën koo bind juróom-ñaari yoon, nga baxal ko, nga xaaj ko, di koy naan, di ngay sango. Am na xawaatim boo xamante ne laqat jaakum lañ koy liggéeyee. Benn bi mën ko koy takk, beneen bi mën nga di koy suuroo. Ba si suuratul jinne, parce que Yàlla moo ne wa maa xalaqatul jinna wa insa illaa liya'buduuni. Kon rab lu am la. Man maa bind nit ak jinne pour ñu di ma jaamu. Nu mu amee si jullit ñoo xam ne am ñoo xam ne lu leen Yàlla sant di nga ko def, noonu la amee si rab yi. Am ñoo xamante ni dañ lay lor, di la indil jafe-jafe. Képp ku moom dal, boo ñëwee si ñun dinañ la ko fajal ba nga sant Yàlla, ndax ñu mu koy fajal bëri na. Ci alxuraanu karim laa koy fajal, ndax alxuraan leeral leeral lënd mënuñoo ànd. Incha Allah.
Dëgg la. Mais di nga gis koo xamante ni jigéen boo xamante ni maanaam pour mu am borom kër da koy jafe loolu. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba nekk mag du am borom kër, ak jigéen ji nga xamante ni ndeysaan day dem bëgg am doom, doom jafe ko loolu, day yàgg si néegu sëyam du am doom. Mais loolu rab da gars yi dañ naan rab da koy def, mais loolu lu waral li ni mel loolu?
Waaw, loolu rab da koy def, man la koy jun sax, ndax mën na la topp bis boo ëmbee mu am mu indi mu ëmb bi am jafe-jafe. Ndax loolu ñun ñuy gëstu xam-xam dañuy jàngal lépp. Rab bu la toppee kaay yu muy def si yow, lu mu lay loral lépp. Waaw, loolu dafay faral di am, lu si bëri rab da koy def nag. Waaye beneen bi tamit Yàlla nattu Yàlla tamit mën na si dugg, ndax yonent Yàlla Ibrahima ba ko Yàlla di may doom, parce que am na 100 at yu manqué quelque. Waaye yonent nag comme que ñoom la ko Yàlla def, waxuma laa ñun nag. Waaye am na yoo xamante ne nag, c'est que nit ki boo feebaree, lépp li ngay yëg sa yaram yow yaa ko xam. Waaw, am na jafe-jafe yoo xam ne lu lay dal rek yow xam nga ko. Am yoo xam ne mën naa ne jafe-jafe la yoo xamante ne dalay gaar. Waaye yooyu biñ ko xoolee pare, biñ la ko fayee pare, am na ay yoo xamante ni comme ni ma la ko waxee rek, maa faral naa fi kitaab min sey, alxuraan lépp nga ci biir. Am yoo xamante ni loo ko boo koy jëfandikoo, bu fekkee da nga ci bëgg aajo boo si bëgg rek, moo xam wàllu doom nga bëgg, parce que surtout xadd sa miyaa man dama ko si faj. Bu fekkee da nga ko bindoo pare, góor gi jigéen ñi ñu di ko jëfandikoo, balay yàgg Yàlla mën na dogal ngeen am doom. Am na aaya bu ñuy wax lillaay yoxlu sama lillaay mulk sama waati wala te yoxlu ko maa yasaaw yaxaabu. Aaya boobu moom si sóoratu suraa. Aaya boobu tamit dama si faj ko bëgg am doom. Waaw, am doom daal man dama si yëngu. Képp koo xamante ni bëgg nga ko, ah, boo ñëwee rek incha Allah bi ñu xoolee lu Fekkente ne da nga si am problème, bu ñu xoolee lépp luy jafe-jafe yi, mën na la dafa loo xam ne boo koy naan da ngay ànd. Bu dee jigéen ju bëgg borom kër tamit, loolu tamit incha Allah dañ si yëngu, ndax Yàlla moo ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Diggante ñaar ñuy ànd maa ab bu ci amoon rek, kooku seytaan da ci am wàll. Léegi nag bu fekkente ne da ngaa sa yaa sa soxna da ngeen juyoo, wala kër gi di coow, wala nga bëgg nit koo xamante da nga ko bëgg a def, da nga ko bëgg a takk, yooyu yëpp dañ si yëngu. Ndax am na kii ay bi Yàlla di wax fee kii sóoratul kii mu ngi si sóoratu Waaqia fii si dira max doori wa tari mandoori wa sili mandoori. Ay ba mën nga bind 14 ba pare nga ubbi xobi groupe bi ñu mayee si jàkk. Kooku am na nu mu koy liggéey balay 14 fan Yàlla dina la tànnal sëriñ bu baax. Ay boobu moom ay bu am solo la si ku jigéen ju bëgg borom kër. Waaw, yooyu tamit dama si yëngu, ndax am na ay yaay waa naa si taxoo rabbakum, am na benn musalas buñ si boole dugal sa aajo tamit. Yoon wu gaaru la pour jigéen ji bëgg borom kër. Am na yoo xam ne ay jar la man la ko defal, def si xorom nga di koy jëfandikoo. Waaw, bayra day dox sa diggante ak nit ñi bu dee jigéen ji. Waaw, loolu daal dañ si yëngu, macha Allah.
Jërëjëf, koo koy Cheikh Omar Diallo, xam-xam màcc lool jëm ci wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi nag ak bitim réew. Ku ko bëgg a jot da nga koy jot si numéro bii muy 78 211 70 42. Ma bamtuwaat la ko: 78 211 70 42 42. Xam képp ku ko woo, yow mi nekk bitim réew ba lépp, numéro bi am na WhatsApp, boo ko bëgg a jokkoo rek incha Allah boo ko wooyee di ngeen sa aajo dina faju. Cheikh, ba léegi ñu xuus si waxtaan bi, maanaam ki nga xamante ni góor bi nga xam ne ndeysaan dafa néew kàttan, maanaam day mën boppam dem ba ci yegg dootul mënati boppam, muy néew kàttan, mu doon feebar bu complexe, kooku moom da nga ciy dox bu baax, néew kàttan.
Waaw, loolu kaay yooyu yi ñu koy gis bëri na, ndax ñu koy jàmbat bëri na.
Surtout si jeunes yi, waaw.
Waaw, ndax néew kàttan baaxul, ndax mag ñi sax li ñuy wax njaq dañ ko daan am.
Dañ ko daan am.
Waaye mën naa ne jamono ji am na ñoo xam ne dañ ko sàgganee trop. Ndax man dama koy faj, ndax am na ay bi Yàlla di wax fa ay noonu bi xawatin ay boobu muy suratul kafe, boo ko liggéeyee mi 111, am na ren yu muy àndal. Bu dee néew kàttan rek nga si bëgg, moom am na solo, am na doole trop.
Mais du doon maanaam loo faj boo xam ne ay calmant lay doon, maanaam da ngay mën sa bopp, dootu jékki-jékki dootoo mënante encore sa bopp. Day doon lu faj lu dem ci yow difficilement quoi maanaam.
Waaw, bu dee loo xam ne da nga koy judduwaale, am na yoo xam ne moom bu dee feebar la boo xam ne dalaa gaar, kooku moom dañ koy faj bu mu wér, ndax loolu nattu la rek.
Nattu la, waaw.
Waaw, bu dee feebar la boo xam ne dalaa gaar, bëri nañ ci, gëstu nañ xam-xam bi, am na yoo xamante ne mu ngi fi. Am na ñu liggéey ba fàggu ba teg ko fi. Waaw, bu dee loolu rek nga si jublu, ah mën nañ la defal yoo xamante ni moom boo koy naan, parce que alxuraan rek lañ koy fajee, ndax bu ñu la ko liggéey ba pare am na ren yu muy àndal. Kooku moom boo koy naan moom di nga yëg sa bopp bu baax moom macha Allah am na doole trop. Ñu moo ko liggéey bëri na, waaye sant nañ ma. Waaw, man mu bëri naa si ay yoo xamante ni ay xawaatim la, comme ni ma la ko waxee rek. Bëri na ay yu fi nekk yoo xam ne gëstu nañ ko daal ba teg ko fi. Waaw, bu dee feebar la boo xam ne dalaa sonal, boo ñëwee bu ma ko xoolee ba xam jafe-jafe yi am, dama la koy liggéeyal nga jox la ko, ma wax la ngay respect traitement bi rek.
Traitement bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom boo koy naan moom di nga yëg sa bopp.
Di nga yëg sa bopp, dëgg la. Mais ki nga xamante ni cat da ko jàpp sonal ko lool, waaw, ngay gis koo xamante ni ndeysaan dafa dem am yoonam bu leer nañ, jékki-jékki cat jàpp ko, yoon lépp yàqu. Cat moom tamit da nga ciy yëngatu bu baax ci wàllum cat.
Waaw, loolu moom nekk na feebar boo xam ne moom ñu muy gàllankoor bëri na. Mën naa ne ñu mu gën a sonal mooy ñiy faral di feeñ.
Dëgg la.
Bu fekkee da ngay faral di feeñ écran lu bëri, nit ñi di lay xool, kooku loolu si musal nga wut njaq.
Dëgg la.
Bu fekkee tamit da ngay faral di wax, nit ñi di dégg sa voix wala nit ñi di la waxee lu bëri, kooku moom parce que des fois da ngay dégg koo xamante ni Yàlla mayoon na ko teraanga.
Dëgg la.
Koo xamante ni ku siiwloo da ngay dem ba mu yàgg dootoo ko dégg. Parce que yooyu mën naa ne kaaraange musluwaay la manqué. Parce que yooyu dafa baax si nit, parce que am na bët yoo xamante bi ñu lay xool wala yeneen làmmiñ ñi di la toujours tudd, di la tudd, kooku ba amul musluwaay rek jafe-jafe da lay sonal.
Da lay sonal, dëgg la.
Waaye yooyu nag képp ku ko bëgg am na ñu fi fàggu ba teg ko fi.
Incha Allah.
Waaw, yooyu moom même Yaasin war radda bii, kooku yoon bu rëy rëy la.
Bu rëy rëy la.
Pour cat mën nga bind sooratu saafaati aaya bu ne xaala Muusaa maa jiitum bi siru ina laa sayubtilu ina laa laa islaam bala muslimin. Aaya boobu si loolu lay dox si affaire jafe-jafe.
Jafe-jafe.
Kooku moom biñ la ko liggéey ba am na ren yu muy àndal ay kii daal. Kooku moom boo koy jëfandikoo macha Allah, bu dee seytaane dalaa topp yooyu yëpp daal, waaw, da koy dindi ba mu set wecc.
Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Mais wàllum këyit tamit da nga ciy yëngatu, ki nga xam ne ki nga xamante ni nekk na bitim réew yàgg fa soxla ay këyit mu jafe ko, ak ki nga xamante ni tamit nekk na fii mooy si réew mi bëgg tamit këyit pour dem tukkeeg leneen lu mu mënti doon, kooku tamit da nga ciy yëngatu bu baax wàllum këyit.
Waaw, loolu baat boobu kii loolu dama si ñaan, ndax am na lu ñu si Yàlla xamal. Am na ay bu nekk suratul kii Baqara, Aaya boobu dama ko ci liggéey ndax am na lim boo koy wérde yow bu fekkee dëkk boo mën a nekk rek.
Boo mën a ne, waaw.
Am na lim boo xamante ni boo koy jàng, Yàlla da lay jàppandal lu jëm si wàllu këyit. Waaye yooyu moom am na secret yoo xamante dëkk boo mën a nekk rek am na yeneen tur yoo xamante ni yore nañ ko fi. Léegi nag beneen bi te am na yoo xamante mën nañ la ko bindal saafara nga di koy jëfandikoo. Bu dee da ngay lijjanti dara mu ta wala wàllu këyit, wàllu yokkute. Ay boobu moom réew moo mën a nekk, boo koy jàng lim bi ñu la wax, bu dee da ngay lijjanti kayit di nga ko am. Bu dee da nga bëgg place ba nga bëgg yokkute di nga ko am.
Di nga ko am.
Ay boobu moom wax dëgg Yàlla am na solo trop.
Macha Allah.
Yore nañ ko fi, xam-xam bu wér la. Waaw, wàllu kayit moom macha Allah Yàlla may na. Am na xaatim yi war a fanaaw makaanan xale mën nañ ko def benn musalas. Waaw, ay boobu ay bu am solo la. War a fanaaw makaanan xale muy suratu Mariama. Yow day dox si wàllu examen, wàllu kayit, wàllu avancement. Bu dee da ngay ñaan visa yëpp daal, am na yoon wi nga koy liggéey dugal sa aajo, boo ko takkee wala nga jëfandikoo ko boole koo xorom, macha Allah daal gaaw na si trop.
Jërëjëf Cheikh bi, ko koy Cheikh Omar Diallo, xam-xam màcc lool. Cheikh bi, xam naa li ñu dee si waxtu xam naa bariwul, temps bi may ñu ko, waaye danga may tënkal lii rek, maanaam wàllum ki nga xamante ni maanaam bëgg na xel bu xelam màcc, maanaam luy neexal xel, maanaam loolu tamit dégg naa yaa ngi ciy liggéey lu am solo, maanaam neexal xelu doomu aadama. Waaw.
Waaw, mooy wàllu kiis, ndax loolu mën naa ne baax na trop. Man ñun ñi di wax yow sax dañ koy naan, ndax kiis loolu am solo la. Ndax des fois da ngay gis xale boo xam ne dina bëgg jàng, waaye Yàlla mooy dogal ci moom xel moo dul neex, wala lépp lu mu xam balay yàgg mu fàtte ko. Loolu Yàlla da koy tàgg si yenn nit ñi. Waaye ay loolu moo wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne bëgg nga ko, ah, am na kiis yu am doole yu fi nekk. Man sorotul
Maanaam loolu looy taq la am looy naan?
Déere yi ngeen naan la. Suñ kiis yi da nga koy naan. Bëri na fi kiis yoo xamante ni mën nga ko def boole ginaar nga xewlu ko. Ay sa noxuri ko falaatan saa yooyu kiis la, ay alam nasara. Am na kiis yoo xam mën nga koy boole sam-sam, ndoxu taw, ndoxu géej. Bëri nañ si ay yoon yoo xam ne daal kiis yi am doole boo koy naan, bu fekkee da ngaa jubati sax, da ngay jub koj. Waaw, kiis daal wax dëgg Yàlla am nañ si, bëri nañ si trop, macha Allah. Képp ku ko bëgg boo ñëwee, boo ba amee xale buy jàng, bu dee lépp lu mu xam fàtte ko, am na kiis bu fi nekk bu koy naan rek.
Bu koy naan mu saafara. Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Xam naa ne benn ponk moo ñu desel, mooy lu am solo loo xam ne du ma dem te laajuma la ko, muy jaaro bi ak téere bu doywaat bi nga nombo bi, maanaam bu doywaat bi ngay defaral askan bi, ñu ciy am ci ay résultats yu leer nañ. Waaw, loolu moom ci lan la yëngatu moom, jaaro bi ak nombo?
Waaw, boo gisee jaaro bi ñu koy faral di boole ndomb gi mooy jaaro bi dafa yéeme.
Dafa yéeme.
Ndax wax dëgg Yàlla macha Allah xam-xam bu wér la.
Bu wér la.
Ndax buñ la koy liggéeyal, boo ñu xamee sa tur ak sa date de naissance yi, ndax aajo la boo xamante ne am na ñu koy liggéey, buñ la ko joxee boo ko takkee jaaru xaalis lay doon.
Jaaru xaalis.
Bu dee da ngay lijjanti kayit muy jafe, boo ko takkee dina dañ. Boo bëggee bayre di nga ko am, boo bëggee yokkute wàllu avancement moom lépp, jaaru bi si wàllu yokkute rek si lay dox.
Yokkute, dëgg la, dëgg.
Macha Allah daal ndomba gi tamit dina la si fara daan léegi quraana la raadu ko ilaa maadin ba si salaamun xawlan, yooyu yëpp dañ ko ci dëxañ liggéey ko.
Dëgg la.
Boo ko takkee réew moo mën a ne si àdduna bi di nga ñëw, boo bëggee kaaraange lépp, macha Allah.
Dëgg la.
Jaaro bi daal lu ñu si mën a wax bëri na, waaye daru xaj ci émission. Képp ku ko xam Waaw, képp ku ko bëgg a xam daal nga yore bis boo ko yoree, ah, di nga yëg macha Allah daal moom am na solo daal, ndax jaaro moom yéeme la.
tënk rek, waaw. Jërëjëf. Kooku da ci dalaloon suñu émission xale bu ñëw mooy Cheikh Omar Diallo, xam-xam màcc loolu jëm ci wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi nag ak bitim réew. Moom lañ dalaloon tey suñu émission xalima bu ñëw, di am mbégte loolu di ko dalal, di ko wax ni numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché ci barre écran, mooy 78 211 70 42. Ma bamtuwaat ko: 78 211 70 42. Xam naa ni dañ leen jox dig daje ba beneen yoon bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Waaw, ñu ngi fay nuyu mbokk yi ñu doon déglu yëpp, ñu ngi leen di sant leen gërëm. Dinaa wax ne lépp luñ fi wax rek muy jumte, ñu ngi jégalu bu baax. Lépp lu fi waaye xamee rek si li ñu wax, boo ko jëfandikoo Yàlla na ko Yàlla ki nangu. Ñu ngi sant mbokk yi ñu doon déglu si biir réew mi ak biti réew mi yëpp, ñu ngi leen di sant leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Ki ñu dalaloon mooy Cheikh Omar Diallo, xam-xam màcc lool, kenn dootu ko waxati. Xam naa dañ leen jox di daje si beneen borom xam-xam incha Allah fii ci Sunugal 24.net. Merci.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net. Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.